Mais dafa am lu ma remarqué. Gis nga ay fête yi su daan am, ay Korité ak Tabaski, dama daan seetlu site internet yi dañ daan dem kër artistes yi. Am nañu demee sax artistes yi ñoo leen daan woo tàkkusaan maa bi nii, xam nga, site yi ñëw ñu toog wane seen sañse, xam nga, ñu defal leen interview, nan nga passé sa Korité, sa Tabaski, xam nga. Après ñu baalu ak site yi dem kër Titi, ñi dem kër Viviane, ñi dem kër Pape Diouf, maanaam ku ne tas si artistes yi quoi, xam nga. Mais dama remarqué benn affaire depuis phénomène Ousmane Sonko ba léegi. Dama gis ni léegi site internet bi politiciens yi la ñuy dem, xam nga, kot leen fu ne, laaj leen ci actualité, loo xam ci loi d'amnistie bi, lan nga xam ci Mansour Faye da doon génn lii ak laa. Waaw, da ngay seetlu ni politique bi moo occupé espace bi quoi. Wala seetlu loolu.
Joxe hélas.
Dama fas yéene dakkal sama ànd ak parti bii di Pastef nga xam ne.
Nit da ngay gore. Bisu dee bu taxawee, képp ku dund doo gor. Nit mënul ànd ak ay nit ñooñu dugg ci ay biiri bàmmeel, ngay toog di réclamer dara. Yow, balaa ngay réclamer dara, da ngaa waroon na xool ñi nga àndaloon te nekk ci biir ay bàmmeel. Man bi élection yi jubsee ci laa toog di jàngat, di xool, ma gis lu bari, ma ne ah, ku ma waxoon lii duma ko gëm. Mais man li ma wax am naa ci droit. Da ngeen maa contacter ne da ngeen may dugal ci biir groupe WhatsApp. Ma ne groupe WhatsApp bi lan lay jariñ, lan moo ci nekk? Ñu ne ma dañ ciy xeex ñi nga xamante ni dañuy jaay xaw ma ay affaire, xaw ma ay bulet lañ ko tuddee, xaw ma lu mu doon. Zara delloo ziar. Ma ne ah, loolu kay moom loolu farata la, képp kuñ ko xeexloo da nga ko war a xeex. Mais da ngeen a affiché indo, ngeen dawal kabooy. Man duma ngaaka, kenn du ma sàkketoo, kenn du ma sàkketoo, kenn du ma def loolu ma buggul. Ñàkk fayda mënul weesu nga nekk nit, Yàlla jox la xel, nga jël sa voix wu bopp, benn nit di la détourner pour lan? Te moom détourné woo ko yow, lu tax mu lay xëcc ci li mu bëgg moom?
Pare kul naa yaa ngi xataraayu de, kulu naa ñi ngi xataraayu de.
Amadou Ba nag waxam ji naqari na gaay de, mais Sénégal moo neex. Amadou Ba waxam ji naqari na gaay. Amadou Ba julli ji na, journaliste yi laaj ko, mu ni leen moom vraiment bëggul réew mi nekk réew moo xamante ni dañuy nekk ci campagne électorale permanent. Loolu day wane ni ñi nga xamante ni mooy comme genre Omar Faye, leeral askan wi, yooyu amuñu liggéey en fait, amuñu liggéey. Ñoom lii moo leen arrangé, di dem ci télé yi di def mu nekk genre moyen de pression, ñuy tudd ay nit, ñu leen di jox des fois xaalis, ñu liggéey seen bopp, seen liggéey la loolu. Amadou Ba nag nee na moom bëggul nekk fii di politique politique, dafa am liggéey, day liggéey liggéey, amul sax jot. Deuxièmement, ñu laaj ko ndax dëkk bi metti, mu ni àdduna bi yëpp a metti, fépp a metti, mu du Sénégal kese, metti bi fépp la. Nee na moom nag du nekk di politique comme ni gars yi politique bu amee, maanaam genre politique de contribution lay def, c'est-à-dire dina wax mais ay solution lay indi, mais pas ay critique. Affaire bi nag wax ji dafa naqari gars yi bu baax a baax a baax a baax. Maanaam moom xeexul, xulowul ci li ñu nekk, moom nekku ci. Wax li muy wax, jàpp njàmbaram, gars yi yëpp di xataraayu. Omar Faye nag dama gis mu koy tontu, mais ci tontu Omar Faye bi, Omar Faye mi ngi tontu Amadou Ba, mere ko ci ni muy liggéey, ba pare dugal ci waxi ASER daal lii moo tax moom affaire ASER bi nee na mu rocceeku ci. Mais Omar Faye, lan moo indi waxi ASER ci lii waxu Amadou Ba bi? Amul benn lien. Yow yaa doon kàcc say kàcc boobu neex la nga rocceeku, loolu moom amul lien ak li Amadou Ba wax. Donc waxu ASER yéen ko sulli, xam ni ci ay kàcc dëgg nga nekk, nga rocceekuwaat, mais yoonu Amadou Ba nekku ci. Donc waxal leneen. Déglu naa beneen dof tey bëggaat, dama yaakaar ni dafa fàtte jël ay garab tey suba, muy wax ne FMI, Banque mondiale, ñu ñëpp dañoo daw Sénégal. Mais loolu kay bu dawee Sénégal terewul réew mi lépp di dox. Loolu kay sant Yàlla, cela veut dire que ñii c'est des génies. FMI nekku fi, Banque mondiale ñëwul, Union européenne ñun ñoo leen dàq. Suñu pêche bi, suñu nappkat yi ñu gis seen bopp ci napp bi. Loolu kay buñ demee ba dëkk bi terewul ñi ngi fay suñu ay salaire, courant bi coupé wul, ndox maa ngi, courant baa ngi wàññeeku, ndox maa ngi, nit ñaa ngi jot ndox normal, ñu ngi koy yóbbu ci dëkk bi, àll bi, di taal lampe yi ci àll bi, te Union européenne ñëwul, Banque mondiale ñëwul, FMI ñëwul. Loolu kay sant Yàlla de, ça montre que ñii c'est des génies. Bougane nee na encore, Bougane nee na Sénégal dafa neex quoi. Bougane nee na moom kon ñun ñoo votel gars yi, dafay seetaan Sénégal ak seen ay responsabilités. Mais Sénégalais yaa ngi béggee Bougane, Sénégalais yaa ngi dund dund gu neex, korité korité gu neex. Ñiy jaay en ligne, maa ngi seetaan Mami Cobra, li mu doon jaay, ndugg yi mu doon jaay dafa jeex tàkk, ba mu taxaw ne li mu defoon ci boutique am yëpp jeex na tàkk. Ñi vente en ligne, gars yi di jarle, nit ñi di dox seen ay soxla, ndugg seen ay ndugg, korité naay ci jàmm. Opposition sénégalaise bu ñu doon manifester tey, ban ci lan la ñuy manifester? Dañuy manifester parce que fayuñu salaire wala Dañuy manifester wu parce que dund gi dafa cher, wala dañuy manifester parce que courant dafa coupé? Lan la ñuy manifester quoi? Bu ngeen di naq, lan moo leen naqari? Naqar bi ngeen am, c'est personnel, maanaam seen bopp la. Yéen maanaam ay maanaam seen métit bi, crise bi ngeen di dund, crise imaginaire la, yéen ko dund seen bopp, mais sénégalais yi dunduñ ko. Bàyyi leen di wax au nom des sénégalais. Non, non, non. Balaa ngeen ko doon xam, damay ñaan Yàlla ngeen woote ñu may leen autorisation. Loolu rek laa bëgg. Le deux nañ leen jox autorisation, ngeen dajaloo, ngeen xool, di ngeen xam ni sénégalais yi amuñ sax seen jot. Yàlla xam na ko. Dañuy toog di dund seen crise personnelle. Boo daan toog weeru koor, nga jékki-jékki sa leader politique wéef la xaalis, ñu yónnee la xaalis, yónnee la saako soble, pomme de terre jenn ñi, wala moom Bougane nga xam da doon nax nit ñi, mel ni kuy opposé te opposé wu, di lijjanti boppam ak Macky Sall, defe nit ñi dañoo dof. Yéen a nekk seen crise personnelle, seen problème bopp. Mais bu leen ci dudd sénégalais yi lañ doon dundee, ñu ngi koy dundee ba léegi. Ba pare am xaalis bu delloo seen poche, ndax dund gi dafa wàññeeku bu baax. Lu ñu daan waroon a dépenser la di dellu soir seen poche. Nit ñi julli ji nañ ci jàmm, amul benn problème ci transport bi. Sénégal lépp cool. Ma dégg waaju di ànd ak Boucher Ketchup, mu ni lan, mu ni muy wax ci Lat Diop, muy ñaan nañ bàyyi Lat Diop. Mu ni instant bi ne la ko waa Géejawaay sentir. Waa Géejawaay santu la nga wax loolu de. Géejawaay nit ñu am joma fa nekk di daan seen doole, di yóbbu seen kër. Lat Diop avant muy nekk ministre mënulul woon dara waa Géejawaay, te biñ ko wàccee mu nekk ministre, bu doon def peut-être weeru koor bëri de, mais ren li mu doon def peut-être du ko mënaat, parce que alalu askan wi lañ doon jox nit ñi. Bul yaakaar ne Lat Diop bu libre la mu doon def da ko mën a def. Non, non, non. Loolu mooy wane alalu askan wi lañ doon joxe. Derklé am na ko fa nekkoon di joxe, rakku Farba Ngom ku ñuy wax Birane Ngom. Ren laaj leen ñu doon ànd ak moom Derklé ba xam am nañ dara, kenn jotu ci dërëm, parce que alalu askan wi lañ doon jox nit ñi. Lat Diop avant muy nekk ci gouvernement musta jox dara waa Guédiawaye. Donc ci digg benn laps de temps bu ndaw la doon dimbale waa Guédiawaye ci ay weeru koor ak yooyu ci alalu askan wi. Te nguur seen nguur daanoon lam mënoon du ko mënoon, te au fur et à mesure ñuy dem dootul joxe kenn dara wala day daw nit ñi. Donc nit ñi dofuñu. Alalu askan wi ngay toog di jooy naan Lat nii nangam nangam, alalu askan wi la doon jox nit ñi. Nit ñi amatuñ sax gàcce di wax yenn yi quoi.
Jamonoy politique la woon. Les Sénégalais ont fait leur choix et je crois qu'il faut les laisser assumer ce choix. Des fois, comme ni ma ko waxee léegi, nit ñi wax ne oui, mais lu tax kenn déggu la ci jafe-jafe yi? Tu dis jafe-jafe yi yàgg naa ciy wax, yàgg naay alerter. Lépp lu nekk ci li xew jamono ji ci réew mi, boo gisee suma vidéo yi nit ñi di tegaat, day mel ni vidéo yu bees la. Donc la ma ci jublu woon rek mooy artu, wax ñi ne lii dana am ci réew mi, ñii kat nii la ñu mën a doxale, seen xam-xam fii la toll, seen doole fii la yem, amuñu, am nañu yéene mais mënuñu. Waaye nag day toll benn moment, il faut ñu bàyyi leen ñu doxal. Boo seetloo bi ñu leen fale.
Ma ne ko ci gis nga Bougane, wallahi walazim, sa waxi dof yi boo ko waxoon rek dugaloo ci suñu tur rek duma la mës a tontu. Bu dee sénégalais yi ngay waxal, ñun ñu ngi ni ñoo porté woon choix bi, xëdd voté, ndogu jubilé, amuñu benn regret, au contraire satisfaction bu mag lañ ci am. Wax dëgg fa Yàlla ci nguuru Sonko Diomaye diiru un an bi nga xam ne moom lañ def ci pouvoir bi. Li ma ci gën a naqare nag, fankat ak naafeq ak dof bu jóg buy wax naan askan bi, askan bi, askan bi, askan bi ñoo ko def. Ñu ngi ni c'est nous qui avons fait le choix et jusqu'au moment où on vous parle, wallahi billahi, nous sommes satisfaits de la manière que Sonko et Diomaye sont en train de gouverner le pays. Donc ne parlez jamais à notre nom. Kenn yónnu leen, kenn yónnu leen au nom du peuple. Non, non, ne parlez jamais à nos noms. Ngir Yàlla war a suli Bougane, say waxi daf wax ko. Sénégalais yi sonn nañ, sénégalais yi lii côté bi ça s'est bien passé. Wax dëgg fa Yàlla, boo demee ci marché yi dafa feesoon dell. Ñun ñi nga xamante ne ñu ngi yëngu di liggéey di ñàkk di jëriñu, wallahi dañ ciy gis suñu bopp bu baax a baax a baax a baax. Laaj leen ñu nekk ci marché yi. Donc yéen nag li ngeen ñuy souhaité leen Sonko Diomaye de, mais yéen askan bi ngeen di souhaité ñu torox. Bougane, ba ilaa yow mi din abadan kenn du mës a yëkkati nguur di la ko jox. Xam nga lan moo tax? Yow déjà yow wane nga say limite. Yow li nga yaakaar mooy naka la ñuy def ba continuer di leb. Yow déjà pays bi mu ngi toll ci benn niveau d'endettement boo xam ne ñu ngi xool naka lañ ciy génnee. Yow yaa ngi xalaat naka la ñuy def ba gën a mën a leb, nga naan kenn mënu leen lebal. Ñun soxlawuñu ci loolu noonu. Incha Allah emprunt obligataire bi nga xam ne moom la ñu wax, ñun ñëpp dinañ ci dugal suñu xaalis, muy néew di bari, parce que ñun Sénégal moo ñu ñor, le bien-être du peuple sénégalais moo ñu ñor. Yow nag say yëfi dof, yow doo mës a jiite, parce que xam nga da nga soxor. Beneen bi stop, ab naafeq nga. Yow deuxième tour nga doon xaar, toogal foofu xaar. Bul fàtte ni formé ngeen fi seen coalition bande de voyous di agressé sénégalais. Ñaata ngeen am? Trois députés.
Il y a même pas 5 mois de cela lañ jógee ci élection. Kon yaakaar naan bu doon sénégalais tey gisuñu seen bopp, duñ yëkkatiwaat seen carte di leen ko sànnil. Donc allez vous reposer, s'il vous plaît. Ces politiques politiciennes là, votre manière de faire de la politique est révolue. Il faut le savoir. Bu ngeen ko xamee rek muy jàmm. Ñoo leen gën a yeewu 100 000 yoon. Du seen waxee nag mooy tax ñu changé. Ñun Sonko ak Diomaye à vie.
Ndeysaan. Ah, imam grande mosquée, sunu maam ji, ah, tey xutba nga, xutba nga de. Waaw, xutba nga. Li mooy xutba. Waaw, li mooy xutba de. Tey gaaruwaale woo président, yóbbante woo ko gaaruwaale ca premier ministre. Ah, doom, tey kenn du la wooye imam kuluna. Patriote yi, tey doonatul imam kuluna de. Tey xutba na de, nee na nan àndandoo jàppale gouvernement bi. Nee na nan booloo, réew buñ bëggee mu dox dañuy jàppalante. Li mooy xutba. Ah, mujjee mais moom xutba nga moom. Nee na ñu balonte ak, waaye amul benn problème, ñu balonte nan de. Ah, boo nu baale it ñu baal la it, nga baal nu rek, ñu baalonte ak. Waaw, daa mel ni nag bi yoon moom di géré nga demu ndafa gi. Ah, xutba bi tey diibal nga ko de, ñagasul, diib na, diib na torop sax, mbaaral nga ko ba mu gos nii la. Ah, ni ñu fi moom wax dëgg Yàlla su xutba daaw bu rende ma ko tëkkalee ci gis naa ci différence bu rëy rëy rëy. Ah, imaam yow it daaw, ah, imaam déeb daaw moom xàmmewu ma imaam. Imaam bi daa ñu mel ni ku jëm guerre. Président toog mu koy gaaruwaale bu di ko yóbbante ci président Ousmane Sonko. Ah, ñun njaboot gi ñu génn tamit daal di lay taf rek, daal di barkeelu. Waaye ren moom kenn du la wax dara. Kii nga xutba nga ci kii, lii mooy xutba bu daaw ba moom du xutba moom daaw ba moom dara baaxu ci. Bu ren bi baax na, nii la rek. Waaw, doo bari ku la taf bi yoon de, wala ku la taf tamit. Ah, nii la da lay waxal say baax baax rek de. Amoo ñun amuñ ñu dul suñu njiit yi. Ku leen fonk ñu fonk la, ku leen respecté ñu respecté la. Foofu la réew mi toll. Ñun ñu ngi jéggalante rek, daal di koy defee noonu. Loolu la Yàlla dogal. Xutba nga nag, lii muy xutba pour patriote yi, ma ñi ko ñu seetaanul xutba bi. Waaw, yéen laay waxal. Imaam xutba na de, yee, imaam xutba na. Korite ren gii imaam xutbaam bi musu koo xutba ci àddina la Yàlla dogal. Ah.
Point, amul leneen.
Ñu leen ko suñu bopp lañ ko ñaanal, ndaxte ñun ñoo leen fal. Bu ñuy gouverner it, gouverner wu ñu ay xar, gouverner wu ñu ay bàyyi ma, ay doomu aadama la ñuy àndal yor réew mi. Kon bu ñu leen ñaanalee, suñu bopp la ñuy ñaanal. Ñoo ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal tamit yërmande ci doomu aadama yi, ndaxte Yàlla kat bu la dénkee li mu la dénk, li gën a jafe ci politique du wut nguur, ndaxte wut nguur ku mu doon sa yitte nga def ko na ca war, Yàlla miy joxe nguur na mu ko waxe dina la jox nguur.
Yaa xanaa dóoraatoo. Doo bàyyi te ñaari baat yi ñu wax nga xët génn. Soof nga de, soof nga de.
Waaye nag la ca gën a jafe mooy yor nguur.
Wa xaaral, xaaral ba mu jóg, xaaral ba mu jóg,
Yor nguur moo gën a jafe.
Macky yu ma wax la benn affaire, Macky yu fay ñun au fait amatuñu yërmande.
xaaral ba mu jóg, taxawal nii ba mu jóg.
Ñun lenn kese tax ñuy wëlbatiku dal ci Sonko Diomaye mooy tey ñi nga xam ne ñoom ñoo sàcc alal sénégalais yi ba pare noppi rey seeni doom. Bis bu ñu leen rendrewul justice, au fait ñun ci boobaa lañ leen di mere. Macky ñun ba tey reyuñu de, ba tey déggoo gouvernement bi rey benn yoon.
Bàyyi ñaari baat yi ñu wax nga xët.
Macky yu fay fan nga nekkoon bi Macky Sall di rey ay sénégalais yu baree bari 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 bari, plus de 80 sénégalais ñu rey leen. Macky yu Faye bi Macky Sall di gaañ plus de 200 sénégalais, fan nga nekkoon?
Jaar dalaa folli, jaar dalaa folli fan yii de,
Macky yu Faye bi Macky Sall di tëj plus de 2000 sénégalais, loo xam ne même jamonoy parti unique musul exister, fan nga nekkoon?
dalaa folli,
Boobu yaakaar naa ne taxawaay bi nga xamante ne moom nga ci am nii pour protéger li nga xam ne moom mooy sàcc yi ak ñu doon recruter nervi yi, bu doon moom nga amee yow ak say morom, kon duñ agsi fi ñu agsi.
jaar dalaa folli. Subaak léegi da ngaa lijjanti ko.
Ñun nag suñu xolu yërmande moo dee, ñun amatuñu benn yërmande.
Bàyyi waa bàyyi
Ñun buñ sañoon au fait lépp loo xamante ne tey yaa ngi takkee ci Macky Sall da ngay dee. Man loolooy sama yéene, moo tax awma ci ñoom benn yërmande. Barki Seydina Muhammad. Te ku fi toog di kii ay yërmande fii nii, yërmande moo fi mënatul am. Ñun dañoo changé, nekk def ñu ay yeneen nit. Des fois ñu yëkkati ay kàddu sax, am na ñoo xam ne ba ñu xamee woon demee ak tey dafa wute, ndax lan? Soxorte boo xam ne moo fi amoon, yéen ñëpp ngeen defoon ci pat, jàpp seen ñaambur, yaakaaroon du jeex. Yàlla tey moo génnee Sénégal tey situation bi mu nekkoon.
loolu fàtte mu.
Fii yéen a daan yëkkati fii di encourager ay nit, ay nit yëkkati nañ fi jaase ne dañuy gaañ ay booy, yéen ñëpp ngeen def pat, gis réew mi di tax ñu gaañ fi ay nit, rey fi ay doomu jàmm. Est-ce que yaa ngi xalaat tey parents yi nga xam ne ñàkk nañ seeni doom?
Seen doom dootul ñëwati à jamais. Est-ce que yaa ngi xalaat ñi nga xam ne dagg nañ seen tànk? Est-ce que yéen a ngi koy xalaat? Yàq ay avenir doomu jàmm ñoo xam ne nekkatuñu góor. Te yow yaa fi taxaw naan ay xaw ma nu mu tuddati yërmande xaw ma lan ak lan. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye PM, lan la ñuy xaar mooy ngeen jàpp ñi rey xale yëpp denc kaso bi. Point, amul leneen.
Bii mu dem ñaxi ko. Moo tax ñuy wax jàmbaar dafay bëgg jàmbaar. Bari na ay boy yoo xamante ni tey dama leen di gis ci TikTok bi, ñu ma estimé lañ. Chaque jour ma koy wax ay kaawu Youssou Plombier, dugg na kaso génn, am na métier ba léegi mu ngi koy continuer dignement. Mosoo koo dégg muy taxaw ci ay panel mu ko ci àdduna di wax lii laa def ci xeex. Jarul mu koy wax parce que ñëpp li mu doon def pour réewam moo tax. Waaye toog man rus naa ko, man toog ci panel ñëpp di ma dégg ma naan non lii laa def, lee laa def, lii laa def. Déedéet, jaru ko. Ki naan man la du moom. Waa ji dëgg du wax ne man la, dañ koy wax yow la muy bañ. Naan ko yow mii la, yaa def nangam, yaa def nangam, mu koy nëbb, mu am ci kersa. Mais élection yii passé bari na lu mu révélé loo xamante ni ci réseaux sociaux yi bari na ñoo xamante ni dañ doon xeex, ndekete xeexuñ te Yàlla rek tax. Dañ doon xeex rek ngir poste. Youssou ku ma estimé la, wallahi du caaxaan. Moom xam na li may wax, xam na ci dara. Jokkoo naa ak moom téléphone. Ci métier am na lu ma doon deflu bi mu bugguma ko woon wax sax ci panel. Ci métier laa la wax, estimé bi ma ko estimé moo tax ma jëlee ko Ndakaaru ba Kaolack pour moom mu defal ma ko. Te am na ay xarit sax yu koy def, mais damaa gis patriotisme, damaa gis ni mu taxawoo, mu paas dem jóge Kaolack dem ba Ndakaaru. Ndax la damaa gis njàmbaaram, damaa gis gëm boppam. Te bari na ci biir patriote yi ñoo xamante ni dañ doon def ay live, ñii dañ doon def lu nekk ci biir projet bi, mais bi ñu génn ba dugg kaso, am na ñoo xam ne dugguñu kaso, mais ba léegi nii dañoo diiñ. Duñ ay bukki yu sàngoo deru bëy mukk ci àdduna di jéem a teg nit ñi xel pour lan, pour am dara. Ay nit di leen jàppale ci suuf. Loolu moo fi jeex. Nit da ngay gore. Bisu dee bu taxawee képp ku dund doo gor. Nit mënul ànd ak ay nit ñooñu dugg ci ay biiri bàmmeel ngay toog di réclamer dara. Yow balaa ngay réclamer dara da ngaa waroon na xool ñi nga àndaloon te nekk ci biir ay bàmmeel. Man bi élection yi jubsee ci laa toog di jàngat di xool, ma gis lu bari, ma ne ah, ku ma waxoon lii duma ko gëm. Mais man li ma wax am naa ci droit. Da ngeen maa contacter ne da ngeen may dugal ci biir groupe WhatsApp. Ma ne groupe WhatsApp bi lan lay jariñ, lan moo ci nekk? Ñu ne ma dañ ciy xeex ñi nga xamante ni dañuy jaay xaw ma ay affaire, xaw ma ay bulet lañ ko tuddee, xaw ma lu mu doon. Zara delloo ziar. Ma ne ah, loolu kay moom loolu farata la, képp kuñ ko xeexloo da nga ko war a xeex. Mais da ngeen a affiché indo ngeen dawal kabooy. Man duma ngaaka, kenn du ma sàkketoo, kenn du ma sàkketoo, kenn du ma def loolu ma buggul. Ñàkk fayda mënul weesu nga nekk nit, Yàlla jox la xel, nga jël sa voix wu bopp, benn nit di la détourner pour lan? Te moom détourné woo ko yow, lu tax mu lay xëcc ci li mu bëgg moom?
Dafa am benn activiste boo xam ne boo ne woon nii rek mu ñëw taxaw buntu mairie yi, nu mu tuddati, buntu mairie Guédiawaye rek du temps de Aliou Sall, def ay panneau noonu naan yaay booyoo xaw ma nu leen di ne. Xoolal ba ma faloo ba léegi mosul teg tànkam mairie. Publiquement laa koy wax. Ne ko ñëwal. Lu ñor nga ñëw, lu ñorul nga ñëw. Waxuma ne bu kenn ñëw de. Lu ñor nga ñëw, lu ñorul nga ñëw, ñëwal. Boo ñëwee di nga xam ne Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, waaye Ahmed du Aliou te Aliou du Ahmed.
Se trompe lourdement. Li ngay wax ne buñ deful yërmande askan wi dana tourner song nu, barke alxuraanu karim da ngay sóob. Askan wi ñoo ànd ak président Bassirou Diomaye Faye ci lii muy def. Askan wi ñoo ànd ak président Ousmane Sonko ci lii muy def. Askan wi ñoom suñu deful lii ñu leen sant ci la ñuy tourner songu leen. Ndax ñun lii lañ leen fi tege. Mooy homme d'affaires yi nga xamante si nii ñoo ngar dajjoo alali réew mi bëgg cee tëdd nañu ko indiwaat. Lii lañ leen sant.
Sur le plan sportif, ñaari stade la ñu am. Ñaari stade moom la ñu am. Stade Ibrahima Boye Mu nekkoon suñu problème, stade boobu nekkoon ci ay loxoy Lat Diop. Fu nekk daw nañ fa. Ba bi nguur gi changé, la ñu bind premier ministre ba stade boobu ñu jotaati. Ab stade boo xam ne askan moom moo ko moom. Stade boo xam ne askan moo ko moom. Benn nit jël ko toog fa di fayee ko xaalis ba, di luyee stade bi, di ko dugal sa poos.
Fan la ko teg en tant que moom lan la woon foofu moom?
Nee na Alioune Sall la ko joxoon.
Nii.
Waaw, mais loolu, waaw, loolu lan la?
Extraordinaire.
Mais vous imaginez. Gars yi dem nañ ba ne ma comme que li ci des contrat bi matatul 6 mois, ma ne leen même bu desee 2 jours, wallahi dinañ fi génn. Ba Yàlla dogal nguur gi changé, stade bi ñu joti.
Nit da ngay gore. Bisu dee bu taxawee, képp ku dund doo gor. Nit mënul ànd ak ay nit ñooñu dugg ci ay biiri bàmmeel, ngay toog di réclamer dara yow.